Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp ak waa Afrique ak àdduna bi yëpp daal. Waaw, man la Moussa Ndiaye, benn fans Youssou Ndour. Di nuyu nag, fàttewuma waa Père Kanaxma ak Teranga Flix. Waaw, Teranga Flix bi nga xamante ni falaay ñoo ma invité ni daal, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn. Waaw, di bëggee ñëpp, Sénégal yëpp. Waaw, ma fas yéene nag waxtaan ci Youssou Ndour, sama fans. Waaw, parce que mën naa ni 100% fans Youssou Ndour laa. Waaw, loolu moom yaakaar naa leer na ñi ma jot a xam, xam nañ loolu. Waa man li tax ma bëgg Youssou Ndour bari na, mais bi ci njëkk nag mooy voix am, baatam. Ci li tax ma bëgg ko mooy première, topp ci ay wayam, ay message am, li muy wax ci way yi nekk loo xam ne téere la daal. Man waaw, lépp lu mu way rek am na njëriñ. Amul benn way Youssou Ndour bu ñuy jël di sànni. Parfois damay dégg sax ñu naan ay Youssou Ndour ancien yi la dàqoon way jamono yàgg yi, mais ba léegi nii, ba actuellement nii, lépp lu mu way am na njëriñ. Du wayantu, wayam yépp am chance. Waaw, man ci li ma gis ci moom, maanaam daal professionnel la daal, du def maanaam loo xam ne yëfi cuune la. Wayam yépp daal am na solo, am na njëriñ, tubaar fa kàlla, baat bi neex na. Te tamit dafa am ay feem ci biir wayam, ay feem yoo xamante ni feem yu ma neex la. Waaw, comme tey jii mën nga déglu lu mel ni tey jii nga déglu benn way, comme lu mel ni benn way bu ma neex lool mooy wayu am-am. Su ma fàttali ko, way boobu mi ngi génnoon, defe naa mi ngi tombé woon ak fin d'année, 31 décembre. Mooy fi mu waxee: nga am li nga am, ma am li ma am, ah, nga mën li nga mën, ma mën li ma mën, mun naa lii, mun naa lii, resuma la yaay. Mais foofu ndeysaan ñun temps yooyu bi ñu ko doon dégg nag, ñu bëri dañ doon werante, parce que dañuy yaakaar ne day wax bonne année, bonne année. Ndeysaan maa ngi fàttaliku ndeysaan samay xarit gaa yu bëri yi ma doon àndal, am na ñoo xam dañu yaakaar ne bonne année lay wax. Après la ñuy doog a dégluwaat ndeysaan. Xam nga ñun dañu gëmoon Youssou Ndour ba nga xamante ni lépp lu ñu way dañuy teg suñu ay cassette magnétophone, di jënd ay cassette magnétophone, di déglu wax ji. Xam nga, wax bu ñu ci réer rek dañ koy tegaat, di arrière, di déglu, di arrière ba xam ne lii lay wax. Xam nga, mu nekk nag lu ma marqué woon, lu ma neexoon, loo xamante ni vraiment moom ndaanaan la daal. Waaw, ndaanaan bu mag a mag a mag la. Youssou Ndour de moom mën naa ni daanaka dama màgg xàmmee rek xam ko, parce que Youssou Ndour mooy Sénégal. Képp ku yeewoo Sénégal defe naa xam nga Youssou Ndour. Tey jii toll nay temps liñ naan ay ngénte yi, daanaka mbar géej ku ko xamul dégg nga ko. Am na ñu bëri tey jii mbar géej lañ leen ngénte. Ah waaw, mbar géej. Waaw, képp ku yeewoo Sénégal moom rek moom, parce que vraiment nag lu toll nii roi di mbalax, parce que ñëpp il faut que nga xam ko daal, parce que réew la moo xamante ni fii Youssou Ndour daf fi marqué. Moo tax da nga koy xam, il faut nga xam ko, di déglu ay voix am foo toll di ko dégg. Waaw. Waaw, événement yi nga xam ne ñoo ma gën a marqué ci Youssou Ndour bëri na, bëri na lool sax, parce que Youssou Ndour moom dafa yàgg créer ay événement. Premièrement, lu ci mel ni concert 25 décembre nga xam ne da doon am chaque année, da doon am. Ma ci daan dem nag, ci li ma fekkee ma ci daan dem. Bëriwul nag li ma ci dem, parce que mais nag am na yu ma ci dem. Defe naa su ma compté, yaakaar naa ñetti concert dem naa ko ci 25 décembre su ma juumul. Waaw, mais concert yi da nga doon ñëw, man damay waaru. Waaw, da ngay ñëw, day fees fees boo xam ne day jéggi dayoo, parce que stade bi yëpp ay fees, biir terrain bi day fees. Bi ma gën a marqué nag te def ma te ndeysaan boobu daf ma marqué tamit trop trop trop, mooy dernier concert bi amoon 25 décembre avant Bercy yi di am. Maanaam dernier concert bi amoon 25 décembre Demba Diop. Boobu jamono yooyu maa ngi fàttaliku maa ngi soloon ay dàllu fila. Temps yi fila doon doog a ñëw fii Sénégal. Jamono yooyu xam nga fila xewoon na fi. Année yooyu defe naa ay 95, 16 defe naa su ma juumul, xewoon na fi. Defe naa mi ngi doon jar boobu ay 30 000. Maa ngi ci amoon yu bees tàq.
Sol ko dem concert. Mais gis nga concert boobu ni mu feesee, bari ay nit, tubaar fa kàlla. Concert boobu dafa amoon ay invité yoo xamante ni dañu nekkoon ci jàkkaarloog podium Youssou Ndour bi daal. Ñu tegal leen foofu ay chaise blanc, ay invité, ay nit ñu bari daal ñoo xamante ni ay invité lañ. Stade bi yëpp fees dell ba ci biir terrain bi ñu def ay barrage nii, xam nga ci terrain bi def ay barrage, nit ñi fees daal ba dangay waaru, kenn amul foo taxaw. Mais ndeysaan, bi yu ñëwee ba way, nit ñi ñëpp a màbb wuti biir podium, wuti ak wuti podium ba. Concert boobu, man sama pat daal filaa ba léegi fala des. Pat ba xaw ma daal fala des. Man ba léegi mënuma la ni la pat bi sumeekoo, xaw ma fu mu jaar, parce que yëg tayatuma ko sax. Ñëpp fax wuti podium ba laa lay wax nii. Gis nga invité yi nga xam ne ñoo toogoon noonu ci chaise yi noonu, chaise blanc yi noonu, invité yi ay lu ci mel ni ay groupe rappeur ak yenn ñoo xam ne ay invité lañ. Nit ñi ñëw jaxasoo ñooñu, jaxasoo ñooñu ñëpp wuti podium ba. Ba mujj gi sax Youssou Ndour dafa arrêté sax, parce que dafa arrêté ne du waaye day arrêté parce que il faut que nit ñi calmer. Mun naa ne def nañ pause lu mat 30 minutes pour nit ñi calmer, mu doog a continuer way. Waaw, muy événement yoo xam ne daf ma marqué parce que dama ko dund. Waaw, parce que dama ko dund. Waaw, ndeysaan, après nag la doog a nit ñi calmer, mu doog a continuer way. Maa ngi fàttaliku sax ndeysaan boobu mi ngi ubbee woon benn way, benn morceau bu ñuy wax Turandoo. Ndeysaan, concert boobu la invité woon Daara Ji ba def fa duo ak ñoom seen morceau boobu ñuy wax Solidarité. Da nga koy dégg ding ding, da ngay dégg parfois ñu koy wax solidarité. Ci lañ ko defee mook Daara Ji. Mi ngi ubbee morceau bu ñuy wax Turandoo. Waaw, ah, mi ngi sol benn ensemble blanc, ndeysaan, jantal, ah, neex ma lool. Mais daal yu daal vraiment daal événement yi mu yàgg def dafa bëri. Ba pare tamit yàgg nay toj di créer. Waaw, parce que dafa yàgg dem fu nekk di créer lu ne, lu ci mel ni ay xippi x bi nii, xippi Youssou Ndour yàgg na ci, yàgg na def lu rëy, yàgg na def jaloore. Xam nga xippi bi toj na fi, toj na Sénégal, def na fi lu rëy rëy rëy. Ak jamono yu wooy, xam nga xool wooy tamit, temps yi muy génn wooy, album bi muy génn dafa bett Sénégal yëpp. Parce que man li ma fàttaliku mooy dégguma woon benn publicité ci album boobu muy génn. Ñun daal dañu toog nii benn guddi nii, reer ba pare, ah, toog ci koñ, toog nii suma maag sama gars yi, ñu toog nii sama benn kër copain, ñu nekk fa di waxtaan ci mbedd mi nii. Dañ jekk-jekk rek ñu woote: "Eh, kaay leen seetaan album Youssou Ndour bu bees, kii clip Youssou Ndour bu bees, kaay leen seetaan clip Youssou Ndour bu bees." Rek ñëpp daw wuti télé ba, ñëw fekk ñu teg wooy. Ñëpp waaru nag, parce que gisuñu publicité bi, gisuñu, mosuñu dégg way bi. Clip bi mën naa ne man bokk clip bi laa njëkk a gis, clip bi njëkk laa njëkk a xam ci way bi. Mu nekkoon événement nag. Waaye guddi googu xoolal, waaye nit ñi, waaye foo jaar ci dëkk bi ba nit ñi naan wooy wooy, ndeysaan. Waaye nit ñëpp di loolu la ñuy wax. Xam nga Youssou Ndour dafa yàgg a def ay événement yu rëy, dafa yàgg a créer. Bi ñu xëyee, ndeysaan, bi ñu xëyee suba si, koo gis mu ngi jima def ñu def ba am wooy. Nga gis tailleur yi, ndeysaan, di ci liggéey, tailleur yi di ci liggéey, ah, di jël ay loxo piliweer di ko dagg, di ko def ay laafa. Jamono yooyu yaa ngi dégg loxo piliweer daal, maanaam dañuy dem fa jaay ma dagg pili, jënd piliweer, dagg loxo yi nii, xam nga, jël ko def ko laafa, takk nii, takk buum nii, mu nuroog wooy, xam nga, parce que ñëpp bëggoon wooy boobu, parce que Youssou Ndour lépp lu mu defoon rek nit ñi dañ koy bëgg. Waaw, Yàllaa ko may loolu moom, Yàllaa ko may loolu daal. Lépp lu mu créé rek nit ñi dañ koy toppandoo, bëgg ko. Waaw, ndeysaan. Te wooy jamono yooyu bëggoon naa ko, ñu bëri bëgg nañ ko, mais dafa cheroon, parce que da doon jar, dégg naa, defe naa da doon jar ay 30 000 laafa bi, xam nga. Saa su ma juumul loolu laa yaakaar lay jar, dafa cheroon daal. Mais nit ñi ñun ak bëgg giñ ko bëgg rek dañ doon jaral ñu dem wut ay weer wala dara, fexe daal ba am laaf bi daal, ñu ne am nañ laafu wooy. Xam nga, nga gis ndeysaan, da nga gis ay personnalités yoo xamante ni ndeysaan ay lu mel ni ay moodu moodu dañuy jógee ñëw di ko sol, xam nga, laafu wooy bu rafet. Laafu wooy da doon dafa rafet, day am fi benn étiquette lay am nii, ñu bind ci wooy. Waaw, ndeysaan, nice daal. Non, sama fans daanaan la quoi, dafa yàgg def lu rëy daal. Waaw, mu nekkoon ay événement yu ma neex, événement yoo xam ne duma ko fàtte mukk. Waaw. Waaw, li ma gën a neex ci Youssou Ndour tamit Mooy emploi yi mu créé ci Sénégal fii nii. Waaw, parce que créé na ay emploi yu bëree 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 bëri, ndax moom xaalisam daf ko liggéey ci Sénégal ba pare investi ko ci Sénégal. Waaw, liggéey na Sénégal, liggéey na ci extérieur tamit, mais daal li mu am lépp daal daf ko investir ci réew mi. Youssou Ndour léppam Sénégal la, li mu am lépp Sénégal la. Waaw, te moom li ma gën a neex tamit mooy xam na ni li mu doon ak li mu nekk, ndeysaan, sénégalais yi ñoo ko def. Dëgg la, mënoon na ko bañ a xamaa, ndax li mu liggéey tamit, li mu doon tamit, da ko liggéey tamit, da ko liggéey, mais dafa jël lépp delloo ko sénégalais yi, ne lépp lu mu mën a doon, sénégalais yi ñoo tax ma doon ko. Xam nga loolu dafa nekk patriote, dafa bëgg réewam rek, dafa bëgg réewam lool lool. Li tax mu gën ma neex, dafa bëgg réewam. Waaw, bëgg jeunesse bi, bëgg ñëpp daal, nekk nitu jàmm, nit koo xam ne ndeysaan day wanaasu mer, xam nga, du mere kenn, du xuloo, ah vraiment daal ku mën a jëlale, ku mën a jéggale. Waaw, nekk exemplaire, nekk nag tamit vraiment tamit li ñu naan démocrate. Li ma gis ci moom, démocrate la, parce que tey jii moom ak loo mën di bokk ak moom, bu la neexee, ci li ma gis, xawma ko nag, mais ak loo mën di bokk ak moom, bu la neexee nga aw yoon wi, moom mu aw yoon wee, te du tax mu mere la ci. Waaw, ku nekk daf la bàyyi nga dund li nga bëgg a dund, bëgg ki nga bëgg a bëgg, ki nga bëgg a bëgg. Waaw, moom loolu du problème am ci li ma gis nag. Waaw, man nag, man li nga xam daal neexuma, li nga xam ne moom vraiment neexuma, du lenn lu dul politique bi nga xam ne mi ngi ci. Waaw, li tax neexuma loolu la, politique bi nga xam ne ci la nekk daal. Su ma sañoon daal man du politique, parce que Youssou yu moo ëpp politique. Man pour man de yu moom man pour man li mu doon moo gën sax nekk président de la république. Waaw, parce que politique lu mu la may tey, bu ëllëgee mën na la koo xañ. Waaw, parce que boo ci nekkee rek, lépp lu am dañu yaakaar ne léegi politique bi moo la ko may, te fekk ni araam Yàlla xam na li nga am, da nga am li nga am avant politique. Xam nga, maanaam yow daal, man dafa nekk koo xam ne man pour man gisuma loo xam da koy gañe ci politique bi. Xëy na nag bëgg-bëggam la rek, mais man gisuma lu mu ciy gañe. Man sama gis-gis da ciy perte daal. Waaw, man sama gis-gis mooy man gisuma lu mu ciy gañe daal. Xam nga, su ma sañoon daal du ci du nekk du dugg si politique bi vraiment, parce que damay dox ci dëkk bi, damay gisante ak nit ñu bëri, li ñuy wax nit ñëpp lu bëri li ñuy wax. Am na ñoo xam tey jii bu ñu ko meree à cause de politique bi moo tax ñu mere ko. Da ngay faral dégg nit ñi di wax loolu naan Youssou Ndour man mu duggee ci politique bi moo tax, xam nga, neexuma. Xam nga, ñu ngi koy déglu sax bu baax a baax a baax, ah, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu ko, mais dañ koy déglu parce que ay wayam mënoo ko jéggi. Waaw, wayam moom mënoo ko, ay wayam moom mënoo ko, nu ñu koy waxeti, mënoo ko tëb tey jii, mënoo ko faxas mu dem. Waaw, am ñoo xam ne moom dañuy déglu ay wayam, même bu ñu ko bëggul dañuy déglu ay wayam, parce que wayam moom neexu la jàll, neexu la zappé daal. Waaw, parce que wayam yëpp, comme ni ma koy waxoon sànq, wayam yëpp dafa am solo, dafa am sens, dafa am njariñ. Mais daal politique bi kese daal laa xam ne moom su ma sañoon mu bàyyi ko. Waaw, ci sama gis-gis, parce que dama ko yéene jàmm, bëgg mu am jàmm, xam nga, parce que sénégalais yi moom ñu ci bëri da am façon bu ñuy gisee. Xam nga, bis boo àndee ak état wala bis boo am loo tey jii, bis boo liggéey ak état rek, lépp lu xew dañ naan yow yaag état, dañ naan daal yow yaag ñoom a yem. Xam nga, maanaam daal dañ lay gaaw a dëkkal foo xam ne dëkkoo fa. Xam nga, waaw, yaa ngi dégg comme parce que fi ma bëgg a waxee mooy rek tey jii mën nga liggéey ba am dara, mais boo xasee ba nekk ci nguur gi rek, léegi dañuy fàtt ne yow yaa liggéeyoon ba am lii, mais dañuy jàkkaar ne yow nguur gi moo tax nga am lii. Xam nga, moo tax man daal gisuma ci njariñ daal, man gisuma ci lu mu koy defaral, gisuma ko ci. Man lu koy yàqal laa gën a gis foofu. Waaw, sama gis-gis man gisuma ci benn avancement, parce que yaakaar naa man xam naa ni du xaalis taxul mu dugg ci, am tur taxul mu dugg ci. Man nag xëy na bëgg-bëggam la. Waaw, mais bu dee tur, turam moo gën a fort ministre la wala président wala nangama, man sama gis-gis. Waaw, kon yaakaar naa ay tur wala yooyu wala yenn yi taxul mu dugg ci. Waaw, man daal en tant que fans Youssou Ndour, Su ma sañoon day génn ci politique bi, waaw. Morceau Youssou Ndour bi, morceau Youssou Ndour yi ma gën a neex nag, bi ma gën a neex moom dafa bëri sax moom. Youssou Ndour morceau mi géej la. Li ma gën a neex ci Youssou Ndour ci ay morceau, ay woyam géej la. Mun naa ni su ma neexee mën a lépp sax, su ma neexee mën a lépp, ancien yi ba ci bees, su ma neexee mën a lépp. Ah, mais yi ma gën a neex dafa bëri. Ah, su ma limee damay jum de. Xam naa ni Marie Madeleine bi neex na ma, ah, ak Tan Marie Sène bi, ki la doon toppatoo, yaa ngi dégg, neex na ma lool. Ay morceau am am neex na ma lool, xam nga, ay Chimes of Freedom neex na ma. Moom daal bëri na yi ma neex daal. Mun naa ne moom ay waayam moom amul ngay yaakaar naa lépp a neex. Man daal gisuma ci benn boo xam naqari na. Tey jii su ma doon déglu rajo ngay animé, ma lay ñaan di déglu animateur, ma koy ñaan Youssou Ndour, dama naan ko Youssou Ndour ba ma may baax na, parce que yëpp a neex, yëpp a am solo. Bépp way boo ci déglu rek, way boo déglu rek njëriñ la, waaw, parce que du wayantu daal, du wayantu, lépp ma am njëriñ, wayam yëpp am sens. Waaw, concert yi ma dem nag ci Youssou Ndour moom, ah, xaw na bëri de, bëri na, bëriwut nag, ndax bu dee ci réew mi fii moom, wax dëgg Yàlla, fépp foo xam ne damay dégg Youssou Ndour dafay tëgg concert rek, damay dem. Waaw, muy ci banlieue bi wala ci région yi, xam nga, fu ma dégg ne yu dafay dem tëgg concert rek damay dem, wala yenn soirée yi nga xam ne sama poste toll na ci, dinaa mën a dem, dinaa dem. Lépp luy événement am daal, man ma dégg Youssou Ndour rek damay dem, su ma ko mënee damay daal dem, daf may jaral daal ma def le tout pour dem. Waaw, ba ci 25 décembre yi moom yàgg naa cee dem. Waaw, yàgg naa cee dem, xam nga, parce que comme li ma wax sànq rek, 25 décembre da ko doon tëgg chaque année, mais mujj gi nag mu daal koy bàyyi. Te li waral mu bàyyi ko nag mooy tey jii dafa am benn année boo xam dafa ñëw tombé ak koor, looloo tax boobu amul. Bi ci topp yaakaar naa tombé tamit ak événement koor, defe naa ba tey moo tax 25 décembre amul. Ci ginnaaw bi nag laa dégg ni léegi mu changé affaire bi, daal koy def Bercy. Man nag comme que Bercy la moom, wax dëgg Yàlla mun maa dem Bercy, parce que wax dëgg Yàlla sama doole tollul ci pour ma dem Bercy, moo tax fekk wu ma ko Bercy, waaye su ma ko mënoon dinaa ko fekk ji Bercy, waaw. Mais daal li ma xam daal mooy fépp foo xamante ni daal def na ko ci réew mi, mu man ma mën caa dem, doon naa ca dem, waaw. Bercy nag wax dëgg Yàlla sama xel a ngi ci, waaw, mais nag mun ma faa dem. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla parce que léegi jamono dafa soppeeku. Ñu ngi sant Yàlla parce que moom mi ngi ak télévision, mi ngi ak rajo, léegi day def Bercy, ñu koy déglu en direct, waaw, wala ñu koy seetaan en direct, waaw, daanaka day mel ni ñu ngi fa, waaw. Moo tax fan si ñoom wax dëgg Yàlla defal nañu lu rëy daal, kontaan nañ ci moom lool, waaw, kontaan nañ ci moom lool, waaw. Te tamit ndeysaan tamit man daal Yàlla may na ko daal, Yàlla may na ko daal li mu bëgg daal, Yàlla la koy may. Xam nga dara gënul neex nga bëgg dara Yàlla may la ko. Comme par exemple tey jii yàgg nay way Live TV, xam nga, waaye boobu si moo neexoon la bokk ay Live TV, gis nga ni mu wayee Live TV, xam nga, ouragan uppal asamaan yooyu, xam nga, nga gis tey jii ni loolu ñëwee mu am ko tey, xam nga, ñu yéene ko ko nag ni mu wayee télévision way ko yàgg ko way yooyu, Yàlla ñëw tey may ko loolu, xam nga. Xaalis aussi yàgg na way xaalis neex na, su ma ci amoon saaku, mais tubaar fa kàlla xam naa ne fi mu ne nii am na xaalis, xam nga, waaw. Yëpp daal day nekk yoo xamante daal vraiment daal nañ ko ñaanal jàmm daal, parce que xam naa ne moom ci jàmm lay dox, ci jàmm lay wax, moo tax Yàlla daf koy defal jàmm toujours rek, waaw. Waaw, man daal gis naa ne daal lépp lu mu bëgg Yàlla daf ko koy defalal, loolu daal moom moo ko Yàlla la, waaw, loolu du hasard. Quelqu'un la daal, xam naa ne du ko ndaw daal vraiment. Man daal xam naa ne moom daal moom naw naa ko, faa naa ko, doyloo naa ko, waaw, vraiment daal kontaan nañ ci moom loolu daal, waaw. Noonu daal la yëf yi demee, waaw. Ah waaw, waayam yi ma bëgg, yi ma neex de moom bëri na de, yi ma neex bëri na lool, xam nga, lu ci mel ni ki la doon toppatoo, ah, soo mënee defal ko, boobu tamit neex na ak yeneen. Mais tamit am na benn way bu ñuy wax am am, boobu tamit neex na ma lool, ah, boobu xam naa ne mën naa ci laal tuuti rek. Nga am li nga am yaay, Ma am li ma am, nga mën li nga mën yaay, ma mën li ma mën, nga bëgg li nga bëgg yaay, man ma bëgg li ma bëgg. Mun naa li, mun naa li yaay, resuma la yaay, te ñu jël am am yooyu ak man man yooyu, ñu doon benn, ñu doon benn. Waaw, li tax nag way bi gën maa neex mooy jamono yu mu génnee rek, xam nga, dañ doon commentaire quoi, ñu naan Youssou Ndour day wax fii bonne année, bonne année, parce que temps yooyu 31 décembre la tombé woon daal. Moo tax te ñun boobu dañ doon déglu nii rek, xam nga, parce que yu ay waaye moo mel noonu, léeg da ngay déglu dégg leneen, te fekk li ngay dégg sax du bokk li muy wax, mais moom moo koy doxalee noonu. Xam nga, mu nekk lu garaaw loo xam tey ji yow dalay sa xel mi sax day ubbeeku, da nga ciy nekk di jàng, xam nga, di xool sa xel mi di nàcc, nga ji ma xam lan lay wax. Xam nga, loolu dafa am solo ci doomu aadama, parce que xel dafa war di liggéey. Xam nga, parfois day way way boo xam ne du yomb daal pour nga xam ko, comprendre ko, il faut nga déglu ko bu baax a baax a baax, doo nga xam li muy wax. Waaw, way boobu bokk na ci ak beneen way bu ñuy wax tey jii, mooy fi mu naan jamono ñu way ñu yaakaar ne Abdou Diouf lay way, mooy Sénégal déglu leen tey ba ñu way ko njooxamu Abdoulaye way. Ñu bëri dañu yaakaaroon ni njool Abdoulaye way, ñu bëri dañu yaakaaroon ni jamono yooyu Abdou Diouf lay way, parce que jamono yooyu tamit Abdou Diouf, jamono yooyu ñu bëri seen xel dafa nekkoon ci Youssou Ndour way Abdou Diouf. Xam nga, ñu bëri loolu la xalaatoon ak événement ak fi mu ko ak fi mu génne woon album bi dafa xawoon jige élection. Xam nga, ñu bëri ñu yaakaar ni Youssou Ndour mi Abdou Diouf lay way, mais après ngay doog a xam ne wayul Abdou Diouf, njooxo lay way, njooxo mu Abdoulaye way. Te dégg naa tamit ci ay nettali ñu ne njooxo defe naa benn médecin la woon, xaw ma médecine boo xam ne moo doon faj, defe naa sunu sant jooju, ah, man li ma yaakaar ci li ma dégg, waaw, moo ko doon faj, moo tax mu am ci moom cofeel ba di ko way. Waaw, mais daal waaye mi daal yu bëri daal soo ko dégloo da nga ciy def ay commentaire, parce que naan kii li lay wax, kii ne lee lay wax. Comme nga ñëw ci benn ay morceau teraanga ndar bi, morceau ndar bi, reprise bi foofu noonu, ah, TARGA yàgg na, ah, ñu bëri dañuy yaakaar ne foofu tamit am na leneen ñi naan am na daal TARGA yàgg na. Xam nga, yooyu yëpp daal nga koy xool ak léegi ak tamit beneen morceau tamit bu ñuy wax encore mooy alalu mbooloo bi, ah, dénkaane bul kafe dénkaane. Foofu am na way yu wax yu mu fay wax yoo xamante nii tamit ay wub sàccee, wub sàccee, ñi naan bul kafe dénkaane lay wax, bul kafe dénkaane, ah, yaa ma gën a xam, kii naan li lay wax, kii naan li lay wax, kii naan li lay wax, ah. Waaw, man moom dama jàppoon wub sàccee, wub sàccee lay wax. Xam nga, moom daal day fa garaaw daal, dafa doy waar daal, ngand la, ndaanaan la. Waaw, maa ngi sant Yàlla nag, di sant ñëpp, di sant nag waa Teranga Flix. Waaw, di sant waa Teranga Flix, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Wasalaam.